Jërëjëf mbokk yi ànd ak ñun seen site bi di Thiès Info, di leen nuyu bu baax a baax, amati mbégte ni ngeen di ànd ak ñun bis bu nekk rek ci suñu ay reportage ak suñu waxtaan. Tey nag ñu feggoo ak professeur Ousseynou Masserigne Gueye, di directeur de l'information et de la communication bu mairie ville bu Thiès. Gis nga itam fan yi la nga xamante ni moo fi xewoon ci ñëwub son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngir inaugurer statue Lat Dior bi nga xamante ni mooy suñu ginnaaw. Waaye dem nag coow li bëri itam, jot na nag ñu waxtaan un peu ca la nga xamante ni moom moo xew. Professeur Guèye ou bien confrère Guèye, ñu ngi leen nuyu bu baax.
Waaw Abou, ñoo ngi lay nuyu, di nuyu bépp nit buy suivre le site en ligne Thiès Info, di nuyu son directeur général Sey Latir, nga xam ni sama xaritu bopp la, parce que je pense que ni ci wàllu presse man ak moom bokk nañ ay jotaay yu bëree bëri, di yëngatu lépp lu jëm ci wàllu média. Di nuyu waa Thiès, di nuyu jëwriñu dëkk bi di docteur Babacar Diop.
Voilà, comme ni nga ko waxee rek, yow itam yaa yor maanaam kaddu ak itam lépp luy xabaar tukkee ci mairie bu ville bu Thiès kaay. Keroog son excellence président Bassirou Diomaye Faye ñëw na fi ngir inaugurer statue bi, waaye nag mu nekk statue bu bëri coow. Déjà artisan yu bëree bëri kontaanuñu ci le fait que ngeen jël maanaam projet bi génne ko Sénégal yóbbu ko feneen. Lan moo waral problème bi dëgg?
Loolu sa xalaat la, yow yaa naan artisan yi kontaanuñu. Monument Lat Dior Ngoné Latyr Diop bi ñëpp ci kontaan. Neel peut-être am na ay pàcc-pàcc yoo xam ni ay voix discordantes lañ, parce que tamit àdduna moo tëddee noonu. Kii nga xam ne mooy gën di mbindeef, moom moo amul unanimité. Suñu borom aussi bi ñu sàq, moom moo amul unanimité. Asumaak ñun ñi nga xam ne ay jëmm la yu xeebu. Kon aussi ñun mun naa wax ni œuvre bu mel nii def nañ ko, mu loo xam ne ñu bëri rafetlu ñu ko, ñu bëri kontaan nañ ci, ànd nañ ci, apprécier nañ ko, bien que am na ñaar ak ñetti nit yoo xam ne peut-être ñoom gisewuñu noonu. Te ñi nga dégg ñëpp ñuy yuuxu di kaas mooy ñi nga xam ne dañ cee gisul seen intérêt. Mais polémique bi ñuy wax, coow li ñuy wax, man gisuma ko ci. Moo tax bi ñuy ñenn ñi commencé di wax sax di coow au niveau de la mairie de ville, direction de l'information et de la communication bi nga xam ni le maire docteur Babacar Diop mooy définir la politique, la stratégie, jugé wuñu nécessaire tontu, ndax da koo jarul woon, ndax ñun dañuy jëf te liggéey rek, jëf di liggéey, waa Thiès di jariñu. Ci dynamique boobu la ñu nekk. Moo tax amuñ jot di tontu ci yenn débat yoo xam ne, yenn polémique yoo xam ne dafay stérile, amulul njariñ askan wi. Pour vous dire encore que ni statue bi amul benn polémique. Li ñuy tuddee polémique, man gisewuma ko polémique. Enjeu bi moo xawoon a rëy, ndax nga defar lu toll nii, invité président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mu nangul la ñëw ni la maa la koy inauguré, mu doon lu rëy rëy rëy. Mën na am ay jalousie, c'est normal. Bon, mun na am aussi ay yeneen mbir yoo xam ne tamit nit ñi dañ koy def pour peut-être que bés bi ni mu waroon taare du taare, mais mu doon succès bu rëy rëy, ndax président de la République ñëw na, élèves yi accueillir nañ ko ci jàmm, déroulé na ko le maire, déroulé na ko le tapis rouge, waxtaan nañ ci mbiru héros yi nga xam ne war nañ leen a réhabiliter au Sénégal pour donner des modèles à la jeunesse. Mu doonoon succès bu rëy rëy rëy.
Mais balaa loolu, professeur, tey jii maanaam est-ce que itam du ngeen a xeeb ñu nekk Thiès? Ndax Thiès am na ay artisan, ndax itam gis nañ saa fan yële passé ñu wane itam benn statue boo xam te ne Lat Dior la ak itam fasam ak yooyu yëpp, ne loolu ab sénégalais moo ko defar. Tey jii bu dee itam dañuy promouvoir maanaam développement local, Thiès am ay artisan, est-ce que itam jéem ngeen consulter ñi nekk fii di yëngatu ci wàllu woowee balaa ngeen di jéggi Sénégal?
Affaire bi du mbiru Thiès dong, mbiru Sénégal la, mbiru Afrique la.
Mais bu dee Thiès waa mën na ko.
Thiès waa mën na ko. Bu ko Thiès waa mënee aussi répondre ci critères yi tax ñuy joxe marché, dañ ko koy jox. Pour firndeel loolu, bi ñu lancé appel d'offre bi, parce que jëluñu nit rek jox ko ko, dañ ko jaarale fi ñu ko war a jaarale. Directeur bi nga xam ne moo yor marché yi public yi au Sénégal, muy la direction centrale des marchés publics, bi ñu leen waxee li ñu bëgg a def, ñoom jox nañu ay xalaat pour ñu jël marché bi quand même lancé ko, def renseignement, laaj ci ay prix, Bàyyi ñëpp compétir, ñu xool ki nga xam ne peut-être offre bi ñu yaakaar ni moo gën a néew, ñu jébbal ko marché bi. Mais bi ñu lancé marché bi, c'est vrai, am na benn Sénégalais, famille boobu effectivement ñoo réalisé statue Lat Dior bi nekk CICES. Mais ñoom bi ñu ñëwee dañ ni mën nañu réaliser statue bi à 35 millions de francs CFA, tout taxe, bon, du am TVA, maanaam hors taxe, hors TVA, mën nañ ko réaliser ci 35 millions. Mais tey TVA bi boo ko ci tegee, boo defu nag, statue bi dina dem ba 44, 45 millions. Mais aussi ñoom ñu proposer benn plan de paiement. Ñu ni avant ñuy commencer, dañ leen di, mairie bi da leen di jox 18 millions. Buñ liggéeyee ba ci digg ba, mairie bi joxaat leen 13 millions 500. Bu ñu demee ba livrer ouvrage bi, mairie bi jox leen beneen 13 millions 500, mu doon 45 millions yi nga xam ni ñoom lañ wax ni moom la ñuy defalee liggéey bi. Maanaam conseil municipal bi 2023 bi mu dajee waxtaan, dañ ñi dañuy réaliser statue Lat Dior, réaliser benn buste Léopold Sédar Senghor, mooy ki fi njëkk a doon maire, njëkk fee doon président de la République, réaliser aussi benn buste bu Mamadou Dia bi doon premier président conseil bu Sénégal. Ñett yooyu lañ bëggoon defar. Famille boobu proposé ñu ko à 45 millions. Première tranche pour réaliser Lat Dior bi ak œuvre d'art yooyu, 18 millions la. Deuxième tranche, 13 millions 500. Troisième tranche, 13 millions 500. Muy marché boo xam ni mairie bi moom mënu ko woon exécuter, parce que nit ñi li ñuy fàtte, mairie bi du dafa yor fee benn kees boo xam ni ci gafagaam dafa yor xaalis boo xam ni.
Xobet xobet.
Mu fay la xobet xobet. Mairie amul xaalis, ay kayit rek la yor. Marché la, koppari trésor public la logé. Da ngay liggéey, boo liggéeyee ba pare ñu fay la. Kon anam bi nga xam ne moom la waxee ni moom la mën a defaree liggéey bi, répondre ak critères yi nga xam ni marché public noonu lañ koy tëralee au Sénégal. Te boo xoolee aussi li ko li jëm ci état financier, waa ji tamit répondrul ci critères yooyu. Mais li ci ëpp solo mooy aussi li mu bëggoon mooy ñu jël xaalis bu takku jox ko pour mu liggéey. Loolu mëntu woon nekk ndax koppar yooyu néew fa. Moo tax bi ñu lancé, am na benn nit boo xam ni Burkina Faso la nekk, mu tudd Siriki, kii di artiste sculpteur, yàgg di liggéey au Sénégal ndax yàgg na fay am marché. Tey boo demee université Cheikh Anta Diop, monument bu Ousmane Sembène, moom moo ko defar, liggéeyaloon ko ci jamonoy nguuru Macky Sall. Muy koo xam ni liggéey bi muy biñ ko sant moom mën na ko. Mais li ci gën a neex, Lat Dior bi, bi mu gañee marché bi, da koo liggéey Burkina Faso nga xam ne fa lay atelier am nekk. Te ci biir atelier ba ma ngi fay tàggat ay Sénégalais, di leen jàngal nu ñuy liggéey liggéey bronze. Mais bi mu paree, jël na ko teg ko ci camion, mu daw Burkina Faso ba Sénégal ci 10 fan, mu ñëw mu livré ñu ko. Mais jamono yooyu États-Unis la ko fekk, mu amoon fa benn exposition. Bi mu defee exposition, am ay aussi monument yu mu waroon sam foofu à Miami. Bi mu paree la jël billet d'avion, peut-être je pense que le 9 décembre la agsi Thiès, posé ñu bii. Le 12, Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñëw inauguré ko, dévoilé la plaque. Statue bi, ñun mairie de ville jot nañ ko. Mais ba ni may waxee ak yow nii, le Burkinabé Siriki kii jëlaat na billet d'avion, ñibbi na. Ba tey mairie bi joxagu ko dërëm.
Ñaata ngeen ko war a jox?
44 millions moom lañ ko liggéeyee. Mais ba ni may waxee yow nii, jotagul dërëm. Da koo liggéey maintenant, dugal na ay këyitam, mu ngi ci circuit bi di toog xaar pour ñu fay ko. Te marché public, xam nga ni muy demee, mën nañ ko fay fii ak weer, mën nañ ko fay fii ak 2 weer, mën nañ ko fay fii ak 3 weer, mën nañ ko fay sax peut-être fii ak at. Peut-être que aussi mën na dem sax lu ëpp at. Mbiru marché public moo demee noonu. Kon boo amul doole trop, amoo doole trop, amoo ay fonds yoo xam ne yow moomal nga ko sa bopp, am na marché yoo xam ne doo ko mën a exécuter. Du dañoo xeeb artisan sénégalais yi, parce que docteur Babacar Diop bu sañoon sénégalais yi ñoo koy liggéeyal, waa Thiès jiitu ci. Mais aussi dafa am lu ko tënk, mooy ay marché public la, da ngay lancer, ku nekk Burkina, ku nekk Togo, ku nekk Bénin, Mën na ko gagner parce que dañoo nekk ci benn espace bi ñuy wax espace UEMOA. Boo lancé marché yi rek, képp ku nekk ci espace UEMOA bi, nga xam ni huit pays, huit dëkk ñoo ko composé, ku nekk mën naa gagner.
Amul woon itam yeneen mbir yu gën a urgent par rapport ak teg statue fii?
Bon, loolu dama koy faral di dégg.
Ndax mbirum faju mi itam, hôpitaux yi yenn saa yi ñu am ay jafe-jafe.
Lépp urgence la. Statue bi bu ko kenn xeeb, ndax gis nga sa ginnaaw, élèves yi dañuy xëy suba ba ngoon, ndaw ñi dañuy xëy suba ba ngoon ñëw di snap, di jël ay image naan kii mooy Lat Dior. Ñun bi ñu ñëwee xale nekk école élémentaire, jàngal nañu kan mooy Lat Dior. Le Chemin de l'honneur, nga xam ne Thierno Ba moo ko bind, pièce de théâtre boobu man dama ko daan réciter, livre bi yëpp laa daan réciter, dama ko kóore woon. Bon, Albouri Ndiaye jàngoon naa ko, L'exil d'Albouri. Bon, Soundiata même, épopée Soundiata jàngoon naa ko en classe de troisième. Héros yooyu yëpp dañ ko jàngoon, ñu xam ñun suñuy héros ñan lañ woon, liñ bëggoon ak liñ daan bañ, parce que c'était des figures emblématiques yoo xam ne dañ doon xeex pour Afrique moom boppam. Tey baax nañu delloo si leen pour jeunesse bi xam ñooy ñan, parce que jeunesse bi aussi jamono jii ñu toll nii dañoo soxla repère, parce que gis nañ ni ñu ci bëri dañoo perdre ay repères, xamatuñu suñu cosaan lañ la, xamatuñu suñu aada lan la, xamatuñu kan mooy Léopold Sédar Senghor, xamatuñu kan mooy Cheikh Anta Diop, xamatuñu kan mooy Lat Dior, xamatuñu kan mooy Njaajat Njaay, xamatuñu kan mooy Ndate Yàlla, kan mooy Aline Sitoé Diatta, xamatuñu vraiment suñu héros yooyu, xamatuñu kuy Thomas Sankara, xamatuñu kuy Patrice Lumumba. Baax na genre figure yooyu ñu jàngale leen, nit ñi xam leen. Tey orientation bi nga xam ne président de la République jël na ko, muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko ak le maire de la ville de Thiès, nga xam ne moom ci loolu la mus a wax souveraineté, souveraineté. Docteur Babacar Diop loolu la mus a wax, souveraineté, na Afrique delluwaat ci ay aadaam, ay cosaan nam, ñu moom suñ bopp, parce que ñun war nañu war a mën a demal suñ bopp. Mais il faut que ñu tàggat suñu ndaw ci ay valeurs de jom, de fulla, de fayda et de dignité. Mais nit moom bu amul bànqaas, amul repère, day suux ci kàmb rek la jëm. Nit dafa war a xam mooy kan, ndax muy abo muy ñun ñii ñëpp, biñ ñëwee gune, suñ papa ak yaay dañ daan ñu tàggat, même ci biir kër gi sax. Bu boo foree 2 dërëm sax, wala waaw, boo foree 2 dërëm wala nga for 5 dërëm ci biir kër gi, da ngay ñëw ba sa papa ba sa yaay, ngeen ko lii dama koo for. Maanaam donc dès le bas âge dañ lay tàggat ni la loo moomul ba fa. Bon, dañ naan lay wax ni loo xiif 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 bu mu la tax a dem sëgg ci ñam mbaam di lekk, loo mar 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 bul dem ci peut-être di ko naan. Dafa am ay valeurs yoo xam ne dañ la ko daan jàngal. Déjà gis ay ñoom Maam Fa Wade Wele, ay Maam Jaara Buso bu Poroxaan di yaay Sëñ Touba, xoolal valeurs yi ñu doon incarné. Barki démb yaa ngi dégg les femmes là nii le 31 décembre bëgg nañoo def benn sit-in boo xam ne ñoom ñëpp dañuy def yaramu neen, nudité, pour dénoncer les actions de viol. Donc yooyu mooy yoo xam ni nit musul xalaat ni Sénégal lu mel noonu dina fi am. Ay homosexualité aussi, les gens en parlent. Donc alors que ñun suñuy héros dañ daan défendre suñuy jigéen, suñuy yaay dañ daan défendre jigéen, ba nga xam ne jigéen amoon na benn comportement bu mu daan am ba ku ko gis naw ko. Ndax jigéen ñi liñ leen daan xamee, toog ci seen peggu yaay yi ba gis ku leen bëgg ñëw jël leen, ñu am soxna ci biir njaboot gi, ñu jur fu doom yoo xam ni ay doom yu barkeel la. Moo tax tout le temps ñu ci bëri da ngay gis ñu réussir. Bu ñu réussir ñu ni ah, liggéeyu ndey añub doom, parce que sa yaay moo liggéey yi sa kër baay. Ay valeurs yoo xam ne dañ ko daan tàggat suñu doom. Moo tax delloo si monument bi nga xam ni mooy bëgg a rey nit ñi, nit ñi di ci xaaju, di ci rey seen bopp, vraiment ay wax ju yàqu la. Priorité la, ndax bu weesoo monument bi, gis nga éclairage public bi, dëkk bi ni mu leere.
Ñu mais tey jii yow ci valeur yi nga wax, Sénégal lañ nekk itam, nekk dëkk moom ne daanaka ñëpp ay jullit lañu. Gis nañ oustaz yi wax ne kat statue bi dafa xaraam. Tey jii monsieur le maire jullit la, am ay valeur, est-ce que itam mënu woon xool aspect boobu bu baax a baax balaa ñu ko fiy teg? Ndax itam ñu bëri daal nee ñu statue dafa xaraam par rapport itam ak ni nga ko waxee woon ci statue de la Renaissance bi.
Mais statue dafa xaraam mooy bi fi Ablaye Wade tegee monument de la Renaissance bi rek, indi woon na fi polémique. Mais nit ñi dañuy fàtte ni Sénégal pays laïque la. Am na bërëb yoo xam ne boo fa demee da nga fay fekk ay statue yu fa teg yoo xam ne dafay day incarner un peu yenn.
Thiès gi sax am na yeneen.
Waaw, day incarner yenn prophètes yi wala leneen ak leneen. Donc ay statue dafa xaraam, ay wax la.
Parce que tamit ñun bi ñu lancé suñu invitation, ni ko yenn borom benn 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 ñooñu nga xam dañuy yëngatu ci diine, doon ay soi-disant marabout, di ko contesté, mais ci biir jouru inauguration bi, mais gis nañ fi kër diine yu bëri, ku nekk ñëw na fi, bon, fekkee jot jotaay bi, pour dire que ni ñoom ànd nañ, nekk nañ en phase par rapport ak li maire de la ville di def. Parce que bu weesoo statue bi, kër diine yi presque yu ci bëri tey, le maire de la ville, docteur Babacar Diop, engagé na fa ay pavage mosquée yu bëri déjà, avec l'apport du directeur de cabinet Ndiogu wa Ndiogu Ndiaye bi nga xam ne maa ngi koy nuyuwaale, bi piloté projet boobu. Këru diine yu bëri fi mu toll nii ñoo ngi leen di pavé avec l'aide de la direction des services techniques. Pour vous dire que ni këru diine yi aussi ñoo ngi fay def ay jéego. Ay statue lu xaraam la, ay interprétation la rek, ku nekk ak ni nga ko gisee. Mais liñ ci jublu du jëf bu ñaaw. Liñ ci jublu mooy delloo suñu ndaw ci ay valeur, ci ay yenn identité, wan leen en référence ku mel ne Lat Dior. Ndax gis nga tey nit ñi fu nekk ñoo ngi koy jógee ñëw di xool si statue bi, di ci photo, ñu wan leen ni kii bi fi jamono tubaab yi nekkee ñoom ñoo daan moo daan bañ. Parce que tey le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, li muy wax ci économie, di ko wax ci souveraineté, mais Lat Dior moo ko fi njëkkee. Parce que bi fi tubaab yi ñëwee di jël lépp luy richesse en Afrique, muy li nekk comme bi nekk ci suuf, di ko jël di yóbbu seen dëkk, Lat Dior dafa bañoon loolu. Peut-être loolu moo tax ñu ne maalaw gisul raay bi, parce que raay boobu mooy moyen de locomotion bi tubaab bi doon teg lépp luy doon suñu richesse pour mën ko yóbbu port, def ko ci bateau yu yóbbu. Mais njiit yu bees yi gëm nañ ni richesse bi nekk Afrique dafa war a servir africains yi pour ñu mën a xeex pauvreté, mën a xeex ndóol, mën a créer ay emploi, ndaw yi liggéey, nit ñi mën a faju, mën a tabax ay école, nit ñi mën a jàng. Kon ci politique boobu la docteur Babacar Diop ne, ci la Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne, te dynamique boobu ñu nekk nii te fas yéene ñu koo wàcc. Li ñu bëgg daal mooy tabax benn Sénégal bu mucc ayib, tabax benn Thiès bu mucc ayib. Ndax déjà Thiès laboratoire la pour Babacar Diop, ndax jox nañ ko ab ville mu def fi lu ne mel. Parce que boo jëlee nag presque Sénégal plus de 500 maires, mais Thiès mën na servir de modèle. Ndax président de la République, li maire yi di bëri Sénégal, Thiès la nangul ñëw inauguré leen benn infrastructure boo xam ne def nañ ko. Lii Sénégal di rëy rëy rëy, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, son excellence, Thiès la ñëw wuy si ni ànd naa ci li ngeen di def, li ngeen di def rafet na, te joxe fi aussi benn message bu am doole. Nee na les maires des collectivités territoriales nañu inspiré wu ci modèle bu Thiès yu mel nii, ñu perpétuer ko ci seen i dëkk.
Ndax loolu dente ji maanaam ñëw Thiès inauguré statue sans autant dem wax ay besoins yi nga xam te ne Thiès waaye ñu ngi koy xaar, lu mel ni ci mbirum maanaam ay industrie ngir dimbali ndaw ñi ñu xëy, mais loolu président waxu ci yeeyu ci.
Président wax na ci, wax na ci, ndax déjà.
Mais chemin de fer dong la.
Wax na ci chemin de fer, non.
Mais loolu dong la wax.
Mais bi ñuy li wut majorité parlementaire ci élection législative yi, Thiès liñ ci jël seen campagne pour dire que Ousmane Sonko, pour dire que ni le président Bassirou Diomaye Faye, gouvernement bi fi nekk, le maire de Thiès, docteur Babacar Diop, ak ñi ci àndal, ñu bëgg Thiès lañ. Parce que bi ñu defee seen lancement campagne, nee nañ Thiès dañ ko bëgg a def métropole d'équilibre. Programme économique bi, Ousmane Sonko bi muy def lancement am ci élection législative yi di wut majorité parlementaire, waxoon na ci programme économique bi mooy def de Thiès benn métropole d'équilibre. Lépp li région de Thiès soxla ci jumtukaay, ñu samp ko fi ba nit du soxlaa jóge Thiès di dem Dakar di ko fa wuti. Ndax ji xam nañ ni Thiès, c'est la première région minière du Sénégal. Ci perspective boobu la ñu amee ni bëgg nañu industrie bi ñu dekkalaat ko, textile bi ñu dekkalaat ko, raay bi aussi ñu dekkalaat ko, pour mu permettre que le transport des marchandises ñu mën ko jaale ci raay bi. Parce que transport des marchandises, wagon rek moo ko mën a yóbbu, train rek moo ko mën a yóbbu. Boo koy teg ci tali yi, camions yi, gros porteurs yi dañ koy teel a yàq. Vision bi Sénégal 2050 leer na. Ousmane Sonko ñëw na Thiès en tant que premier ministre, doonoon tête de liste coalition Pastef, décliné na les grandes orientations économiques bi nga xam ni état bi bëgg nañ ko ci 5 ans yi, même jusqu'à l'horizon 2050, mais ci 50 yi, 5 ans yi ñu déroulé ko Thiès, Pour que koom-koom bi daal di gën a dund. Kon président de la République bu ñëwee, quelques points rek lay aborder, quelques axes, mais le grand programme véritablement, ñoom décliné woon nañ ko bu ñuy wut majorité à l'Assemblée nationale.
Laaj bu mujj gi moo di itam gis nañ Thiès daanaka gox goxaat yu bëri bëri am nañu problème tali. Loolu itam daal, maanaam donte li am na, est-ce que itam maire mu ngi koy bàyyi xel ñu itam jaaraat itam ndar keppe ko ak itam lan moo nar a nekk itam programme bu maire de la ville par rapport ak auditorium bi nga xam te ni jël nañ ko ak itam espace bi nga xam te ni jamono bi moom mooy xolu Thiès, lan lañ ci maanaam am comme ambition?
Ambition bu docteur Babacar Diop dafa leer, parce que moom professeur d'université la, am na vision, mais aussi bi mu duggee ci politique dafa bind ay livres, xaatim ay téere, wax fi mu bëgg a jëmee tey bu doonoon sax njiitum réew, fi mu bëgg a jëmee Sénégal. Ça veut dire que am na vision ba pare. Tali yi ngay wax, lu ci bëri to domaine de compétence su état la. Boo gisee tali yu ci bëri, AGEROUTE moo koy defar, mais yàqu-yàqu yi bëri na bëri waay goo xam ne maire de la ville bi ko automobilistes yi interpellé, usagers yi interpellé, toogu rek croiser les bras. Mu néew mu bëri ci budget mairie bi jël na ci en rapport avec AGEROUTE ak ay services am. Gis na ay ñoo xam ne seen xam-xam ci loolu la naaj, loolu lay liggéey. Mairie bi engagé na leen ba tey. Gis nga commencé nañu fatt tali, ñoo ngi koy defar. Tali yu yàqu Thiès, de moins en moins yaa ngi dégg nit ñi di ko jàmbat, ndax ma ngi ciy jëm ay jéego, ñoo ngi koy defar di ko réparer en attendant état bi ñëw fekk si ko ci pour ñu gën a yembal liggéey boobu. Mais ndax état am na ci programme, mais avant état di ñëw, Babacar Diop, maire de la ville de Thiès, def na ci lu bëri bëri, muy wàllu infrastructure yi, tali yi, def na ci lu bëri bëri. Tout à l'heure même yaa ngi wax santé, parce que au-delà de ce monument, même santé, gis nga ni au niveau de la mairie de ville am nañ benn programme bu ñuy wax programme social de la mairie de ville. Ay Thiessois dañuy dem déposer foofu seen dossier. Bu ñu déposer seen dossier au niveau de la direction des affaires sociales et culturelles, Virginie mi nga xam ni moo yor volet boobu day jël dossier yi. Bu ko commission bi étudier ak en rapport ak mission tchèque bi nga xam day ñëw chaque 6 mois, dañ leen yóbbu hôpital régional ñu leen opérer. Mairie de ville tout le temps day am Thiessois yoo xam ne seen opération day dem ba ci 800 000, di dem ba ci 1 million. Xam nga ni loolu borom kër yu bëri, père de famille yu bëri mënuñu ko. Babacar Diop ak conseil de ville bi ñoom, à travers le programme social de la mairie de ville, en rapport avec les partenaires tchèques, hôpital régional dañ fay def opération yooyu. Bi ci gën a ne 800 000 la, ay opération yoo xam ne dafa cher. Te bu weesoo santé boobu, gis nga daaw 1089 bourses maye nañ ko Thiès, presque plus de 300 millions dégagé nañ ko doomu Thiessois yi nga xam ni ñoo ngi jàng fii Thiès, seen papa yi seen loxo jotewul ginnaaw. Le conseil de ville ànd ceeg le maire docteur Babacar Diop ñu may leen bourse, mairie bi di leen fayal ci presque 36 écoles de formation. Ñu leen fayal chaque weer ay bourses yoo xam ni bi ci gën a ndaw parfois day dem ba 65 000, bi ci gën a cher day dem parfois ba 120 000. Le maire de la ville ci générosité am ànd ceeg conseil de ville bi, ànd ceeg équipe am di fayal doomu Thiès waa. Ba tey am na ñoo xam ni am nañ ci seen i master, à commencer par fi ma bokk muy ñun journalistes yi. Jamono bii passé rek presque am na une dizaine de journalistes caméramans yoo xam ne jot nañ seen i attestation, jot nañ seen i diplôme, te ci ay programme yoo xam ne aussi mairie bi da ciy dugal loxoom di may ay bourses ay journalistes pour permettre leen ñu am seen diplôme.
Espace bi ñu nekk nii, bu ñu ñëwaatee ñu ndar
Waaw, espace bi ñu mel ni bi ñu nekk nii, gisal nga ko sa bopp.
Waaw, lu mel ni mooy auditorium bi ak itam fii Kajo Glace yooyu itam.
Gis nga ko, aménagement bi, cadre de vie mooy dëkk, aménagement mooy dëkk. Tey gis nga aménagement bii ñu def moo tax nit ñaa ngi dox di dem di dikk, oto yi ñoo ngi dem di dikk, dëkk bi leer na, sécurité am na. Bon, agression yi, y a moins d'agression ndax éclairage fu mu am rek sécurité am. Te gis nga tout autour nit ñaa ngi jaay. Amoon nay jamono fu 7 heures jotee, maanaam 19 heures, ñëpp lal nañ seen bagage dem tëdd seen biir kër yi, ndax dafa dëkk bi dafa lëndëmoon. Bi fi Babacar Diop defee ay lampe ba léegi, muy biir ville bi, muy gox-goxaan yi, muy koñ yi, fépp a leer. Nit ñi timis lañuy commencé jaay seen fonde, di jaay seen gerte, di jaay seen sandwich jëm ba 2 heures du matin. Thiès Tey guddi gi ba n'importe quelle heure da ngay jaay. Loolu la ñuy woowee économie de nuit. Lampe yu leer nii, yu leere nii abo moo tax tey nii nga mën a toog fii ak man di def émission tey bu fi Babacar jëf.
Ñun tamit dañu am suñ lampe bopp aada, loolu tamit foofu.
Projecteur, c'est normal que journaliste di ko utiliser, mais bu weesoo loolu, quand même éclairage bu mucc ayib bi doo wër Sénégal ba kenn ba gis ko fenn. Décoration la, c'est très joli, c'est moderne. Te yu njëkk yi nga xam ne bu musaan tàkk day jaune, mu mel ni sondeel buy tàkk, mais tey lampe yi bu tàkkee day mel ni bëccëg, comme li Jakartamaan yi di wax, boo sànnee 100 francs ci suuf sax da nga koy for, ndax dëkk bu leer tey. Te loolu économie d'énergie la, presque ay plus de 20 milliards de francs CFA en économie dañ koy dañ dinañ ko, mairie bi dina ko sakkanal ci poosam. Te bu njëkk ba loolu mënu ko woon ndax lampe yi da daan consommer, mais yii éclairage LED la, c'est moderne, ça consomme moins. Te li ci gën a neex mooy bu njëkk ba la éclairage public bi Thiès, koñ boo dugg wala ville bi, lampe yi day tàkk 24 sur 24. Mais lampe yi tey avec ERT bi nga xam ni Fall moo ko jiite, ñoom ñoo fi defoon éclairage bi en 2004, tey ñoo gañewaat marché bi. Mais éclairage bi 19 heures bu tàkkee, bu demee ba fajar gi day fayal boppam. Ce qui veut dire que toute la journée bu soleil amee, lampe du tàkk. Loolu économie d'énergie la, innovation yoo xam ni maire de la ville Babacar Diop moo ko fi def. Ñu ko war koo ñaanal, gën koo gunge ci li mu nekk. Du ñàkk nag boo nekk ci ay projet am ñoo xam ne dañuy contre di yàq, mais quand même teewul dinañ communiquer, wax ak nit ñi ba nit ñi ñëw vraiment adhérer ci projet bi nga xam ne Babacar namm na ko Thiès pour taaral dëkk bi, pour accompagner dëkk bi, ba nga xam ni éclairage lampe yi dina doy, xale yi dinañ jàng, inondation dootul amati, taa dootul amati, nit ñi dinañ daw ci kaw tali yi te rëg-rëg yeeg du sonal kenn. Mais monument bi njariñ la donc, mais gis nañ ni nit ñaa ngi ci bëgg a rey seen bopp. Buñ ko jéemul ad épouser nag, jéem koo nangu, dañuy gën a dee rek, comme li grand sëriñ di wax rek. Am na ñoo xam ne moom seen xol yi tàng na tàng ba nga xam ne boo jëlee baraade sax teg ko ci, boo deful nànk mën nga ci lëwal deuxième ci, troisième ci.
Kàddu gu mujj.
Waaw, jërëjëf, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant waa Thiès Info, ñoom ñi nga xam ne ñoo ñu dalal ci émission bi, di ñaanal Sey Latir, di ñaanal bépp patron de presse bu nekk Thiès nga xam ni yaa ngi ci métier bi, bëgg am télé, bëgg am rajo, Yàlla yombal leen ko. Te Abou Anne aussi, marché Lat Dior bi, artisan aussi, bëgguma souvent débat burkinabé moo koy defar ak yooyu, débat boobu aussi waruñu ciy dugg. Tey yeneen dëkk yi, mu mel ni Burkina, mu mel ni Gabon, mu mel ni Guinée ak feneen ak feneen, tey bu ñu tëjoon seen i bunt, yaakaar na am na artiste Sénégal yu bëri yoo xam duñ liggéey, wala artiste Sénégal yu bëri duñ liggéey. Tey boo jëlee ku mel ni Pierre Goudiaby Atepa, nga xam ne il est mondialement connu, comme ni Siriki kii bi defar monument bi, il est mondialement connu, mais tey bi Pierre Goudiaby Atepa, il fait la fierté du Sénégal, il fait la fierté de l'Afrique, parce que tey boo demee Afrique ci sous-région bi, foo dem fekk fa ay œuvre Pierre Goudiaby Atepa. Kalidou Kassé aussi, c'est un artiste. Tey foo dem ci Afrique fekk fa ay œuvre am. Boo jëlee ku mel ni Ousmane Sow bi génn àdduna, nga xam ne Ousmane Sow nekkoon na Académie des beaux-arts bu France, moom it c'est un Sénégalais. Monde bi foo dem fekk fa ay œuvre am. Tey yeneen dëkk yi bu ñu woon, par exemple kii Sénégalais la, Pierre Goudiaby Atepa Sénégalais la, Kalidou Kassé Sénégalais la, Ousmane Sow Sénégalais la, Polane Sénégalais la, duñ leen jox suñu marché. Kon boobaa du ñu liggéey bitim réew. Mais bitim réew ñoom ci ñi ñu gën a sawar mooy Sénégalais yi, parce que dañoo xarañ. Pierre Goudiaby Atepa xarañ na, Kalidou Kassé xarañ na, Polane xarañ na, ñoom ak seen i ñooñ. Vieux Diba aussi bi dëkk Grand Yoff aussi di grand artiste, ñoom ñëpp dañoo xarañ, de telle sorte que Sénégalais yi dañ leen soxla un peu partout dans le monde. Kon yeneen dëkk yi bu ñu doon jàpp naan ñi ay Sénégalais lañ, duñ leen jox marché, kon ñoom duñu am notoriété bi tax ñu xam leen un peu partout dans le monde, ba di leen woo Afrique, di leen woo États-Unis, di leen woo France, di leen woo Arabie Saoudite ak feneen fa. Sénégalais moo xarañ. Di ñaan nag suñu artistes yi dëkk Thiès, Yàlla ubbil leen.
Ñu mën lii itam.
Ñu non, mën nañ ko sax, que Yàlla gën leen a jubaleeg docteur Babacar Diop ba marché yi ñuy bëgg a jëm bugg koo defar, lu mel ni buste Léopold Sédar Senghor bi ñu bëgg a defar, lu mel ni buste Mamadou Dia bi ñu bëgg a defar, peut-être déwén, peut-être beneen yoon bu Cheikh Anta Diop wala Bu keneen keneen ak keneen, ñoom it ñu mën leen a jox marché yi ñu réaliser ko, ndax ay Thiessois lañ, ay Sénégalais lañ, am nañ ci wàll. Di leen sant, di leen gërëm.
Mbokk yi, mu ngi noonu, mu nekkoon le professeur Ousseynou Masserigne Gueye, di taskatu xabaar, waaye tamit yor la nga xam te ni moom moo di wàllum xibaar ak itam lépp lu itam communication ci mairie bi. Gis ngeen ay leeral yu mu andi par rapport ak itam monument bi nga xam te ni samp nañ ko fi, bëri woon ay coow. Leeral na lépp, njëg gi, lan moo tax ñu jox ko koo xam te ni du sénégalais, ak itam projet yi nga xam te itam le maire am na ko. Lii moo nekkoon waxtaan bi. Di jaajëfal bu baax a baax aada mi nga xamante ni moo fegg woon ak ñun. Jërëjëf professeur. Mbokk yi, rendez-vous ak yeneen daje. Jërëjëf ci ànd bi.